Kawsara Business Service joxe 3 millions 796 mille ngir mën a am ab contrôle judiciaire. Baba Amdi, bi ñu xoolee ay dossier am, gis ne ci xaalis bi ñu ko joxoon am na ci 2 millions 116 mille 873 yu amul justificatif. Yéenekaay bi nee nañu ginnaaw bi ci la joxe 2 millions ba tax mu mën a am ab liberté provisoire. Tange Tandian mi ñuy toppee détournement deniers publics gu toll ci 73 millions, Source A nee nañu ba mu jàkkaarloo ak juge bi, preuve yëpp la génnee joxe, ay Wave, ay Orange Money ak i Wari, lu ca nekk la joxe, boole cekkit na këyit yi nga xam ne ñi mu joxoon signal nañ ko ko, lépp la dajale jox juge bi. Moo waral ba juge bi def ko contrôle judiciaire, te passeport am teg ci ngir bañ mu génn réew mi. Fonctionnaire ministre de la Santé yi ñu dajale ci division investigation criminelle ak ex DAGE bu ministre de la Culture, Source A nee nañu ginnaaw yi garde à vue yu ñu leen def altine ba tey, tey jii ci alxames ji ca lañu leen di létt baa ñu firi leen. Léon César mi ñuy sàkku ci moom mu leeral 1 milliard 100 millions yu ne ci loxoom la jaar, nee na juge bi dina ñëw ànd ak i avocat andil ko preuve yi mu soxla ngir mën a ragg ab deram. Soleil national nañu lu ëpp 200 millions tege na démb ci taabali juge bi ne xaalis bu ñu consigné. Point Actu ne ko ñu ñuy tudd ci xaalisu coronavirus bi ba di leen tuumal ak jalgati ñoo génnee seeni sec démb. Dossier beneen bu pôle judiciaire financier fas yéene song, Point Actu nee nañu mooy rapport Cour des comptes yi génn bu yàggul ak ndëngate yee ñu cay wax.